Am ngay juróom sa ñam du jara kalma sa wili yaay. Am ngay juróom sa ñam du jara kalma naaja ba dem na xëy kamar leew ma. Yaay du ba dee ma xaraw caraw ma. Jébal ma leen ma may doom man xaw ma. Yaay suma ndiig yaa ma waral jaral ma. Jébal ma leen may may doom man xaw ma. Kër gaa ngi nii ba ci doom man xaw ma. Xam nga fi yow te muy ñu baax te yow la ma. Te ñuy rijaal te yow taar te dal ma. Te koo ci gis mu fekk ni te yow la ma. Ay gaynde galaar bi yaa ma jur nampal ma. Teral ma wàcce ma may may karaama. Ndel wàcce ci ne ndaw yaay maru ma. Madu lo day magu daan feesal ma. Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Njol Makka yow doomi Abdallahi Adamaani. Bay leeral nga kay nu bi te dal nga kulli insaani. Mbooleem teraanga yi yow Seydina Muhammad yaa ko waral. Mbooleem teraanga yi yow Rasulullah yaa ko waral. Mbooleem teraanga yi yow Mamadu yaa waral teraanga yi. Mbooleem teraanga yi ak xéewal yaa ko waral. Yaay suñu wasilatu ak kan ya Rahmaani. Sa géeju xam-xam gi yow Mamadu ñëwal ñun jigéen bu xam. Yaay sedd, yaay sedd mi ñal mi wayar faani. Yaay soppatu xalqi yow Rasulullah kanaa bëgguleen bari Fatima. Yaay soppatu xalqi, yaay xayrul bariyati. Yaay sangu karaama keroog. Yaay njiitu soodaani. Yaay njiitu yonent yi, yaa leen feddu luñ mos a am. Yaay seen wasilatu, yaay seen xutbu diwaani. Yaa tax malaaka su jootal waaja yaa ko xamal. Ay tur ya tuddee ya fee yaa tax mbir ya saf kaani. Yaa tax malaaka su jootal waaja yaa ko xamal. Tur ya tuddee ya fee yaa tax mbir ya saf kaani. Yaa tax ba nawet la bul noonu ya jël ya fay des. Ay tabal ca gaalam ga est-ce que yow mu tuufaani. Ibrahima Xalilullahi keroog dañ ko sànnee ca taal ba la ca xew. Dañoo ne yaa naaru kuuni Mamadou ko dénkaane. Ay gëj naa ne Yunus biiru jën wa moo ko fa yor. Moo tax ma sàbbal boroomam foofa xam naa ni Isa ibnu Maryam Ruulaay yaa ko xamal. Tur yam tuddee yow yaa tax mbir ya saf kaani.
Yaa mën a woy.